Ayca, mi ngi noonu nag, ku ci nekk rek foo mënti di nekk di ñu seetaan, maa ngi leen di nuyu, di leen am na nu ko olof yi waxee de, Cheikh, wàccuwaay. Dama ñàkk xorom, mënuma ko ci olof. Ah, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen jaajëfal, di leen jox seen wàccuwaayu indo. Poté sérieux ci télé nga nekk. Li may reeloo yéen mënu leen ko sax xam. Yàlla baax na, yàlla baax na. Damay bañ ca dugguma gannaaw suba, gannaaw suba bugguma ko annoncé gum ñu may kar di ma toj ni kew. Wooy, yiw naa tey, kaay leen, yiw naa. Wuy ay, tey yiw naa. Ayca, ñu tàmbali. Bu ngeen nee waaw rek ma démarré de. Ah, xaadim la, xaadim, xaadim. Nii laa def de, dama yiw tey, dama yiw. Ma présenté leen li ma sol. Daal yu bleu bi laa sol tey, daal yu bleu bi laa sol tey. Génn leen yéen ñi naan Amina day sol baa, génn leen. Sama tànk yi mi ngi nii, dara nekk si, mi ngi nii, damaa oqatu. Bu doon baa la, sama wey yi da koy génn leen, soluma baa. Ak a ñëw soxor. Génn leen, portugais laa. Génn leen yéen ñi naan day sol baawu yaram, génn leen. Am xaaral, am na lu ma bëgg a wax. Liggéey jàpp na ma en direct, ma fàtte li ma war a wax ci télé bii. Est-ce que amul dem ku jaar yoon bii? Je blague. Ayca, bu leen fàtte ni émission bi dara taxu koo jóg lu dul neexal samedi soir yi, reetaan loo leen tuuti, parce que xam nga ku ci nekk ak nu koy lu koy reetaan loo, ku ci nekk ak fi nga ko mën a jàpp ba jot bànnee xam. Moo tax émission bi nu ma neex laa koy defee, parce que ñii sama ay humeur, sama joie de vivre ci boppam moo leen di bégal, ñoom moo leen di jox ñoom tamit seen ay joie de vivre. Am na ñoo xam ne sama façon reetaan, am na ñoo xam ne samay déconner, am ñoo xam ne sama ay mbalak, tu sais. Moo tax su ma taxee ci télé bi, ni ma mënee yëpp dama koy génne. Damay génne partie neex, partie punk ci man, partie chon, partie reewande, tout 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 tout, lépp lay exposé pour ku ci nekk jël li nga moom ci man, parce que man yéen a ma moom. Xool leen nag ni ngeen may utiliser, mais yéen a ma moom. Xaama dox Malick, ça fait que ñu gis li ma solu. Ah, kii laa sol tey, tunique laa sol, genre Sénégal ñu koy wax jalabe, naar yi di ko wax ijaab. Ijaab mooy li ñuy muuroo wala mooy ensemble bi? Ijaab mooy li ñuy muuroo. Ok, tunique laa sol, tunique sax tiit na tey. Waxoon naa leen bàyyi leen ma may def lu ma neex. Short yi may sol moo gën a yiw ci man. Nii rek bu ma wanee gannaaw def ay moor yi ma tey am. Su ma doxee nii ba wane gannaaw, ah non, dinaa def ay moor tey de. Wala bu ma wane gannaaw, non, yi ma bu yeboo ma bañ a wane gannaaw. Sama yëre olof dafa dangereux, sama yiiwal dafa garaaw ci jeeg bu ndaw. Ñi d'accord ma wane gannaaw, bind leen. Tey nag ku gis exposition bi, tey ku gis exposition bi, ma ñëw liiral leen li ko tax a jóg, ngeen xam ne tey dinaa maye xaalis ba doyal. Pape wàcc na, poté yéeg. Ay ca, tey dinaa maye xaalis ba doyal. May leen ma, may leen ma tuuti rek, ma wax leen ñaata laa am tey ci xaalis pour yéen. J'ai maximum 1 million 500. Aujourd'hui c'est combien? 16, 17 mai, hein, juin. Tey ñu ngi ci 17 juin. Fii ma taxaw tey, jigéen ñi dinaa leen bégal. Kuy jigéen takkul taxaw te xam ne tey jii tey la tey. Dinaa invité ndaanaan bu ñépp bëgg, koo xam ne démb rek laay ñëw ak moom tey. Ñu soog a ñëw nag bala ñoo tëj émission bi, ñëw ak moom ci ay new clipam, ay new single am, sans dépend. Waaye tey ci démb rek laa koy yóbbu, ndax lu mu woy dëgg la. Youssou Ndour mii ñuy coow, xale woykat ba ne woon kii ñuy coow daan naa ko ñaari yoon. Kii may indi tey, Youssou Ndour mii ñuy coow te ne fi tembe tembe, daan na ko ñaari yoon. Tey laay indi ku mën seen patron. Ana waa groupe Futurs Médias? Génn leen. Xale bi ñëw na, xale bu son, xale bu pop, xale bu réew, xale bu fatte.
Ay juste pour blague, ah, je blague. Ah, xam ngeen man nag dama mën tooñ nag. Xale yaa ngi naan ma peut-être tourneel sama tournée day def moor nii. Ma présenté leen équipe technique bi ñu àndal, waaye balaa boobu rek, sénégalais yi ku ci nekk, Amina yaa sexy te rafet nag, ndekete sa yëre olof baaxul, day def ay émeute. Amina Bey, yaa ngi ci jàmm, borom sex séduction. Ay sénégalais yi ku ci nekk foo mënti di nekk rek, maa ngi leen di nag di leen bu caaxaan jeexee, yéen ñëpp nuyu naa leen, kontaan naa tamit ci yéen, di ñaanal àddina bi yëpp, yàlla na ñëpp may jàmm, di jiital ñaanal bi avant may ñaan, maa ngi sant Yàlla, jundi ci yoonant bi sangu-sang yi, di ñaanal sama papa ak sama yaay fañ nekk, yàlla na gën fi ñu jugee, te ñun ñu fi nekk di ay doomam, yàlla ñu Yàlla may ndëgër laay bañ mën ko di mën leen di ñaanal ñoom ñëpp. Ak képp ku dem rek, yàlla na la Yàlla xaree àjjana, sa njaboot des fi di la ñaanal. Ah, yéen ñi demagul nag, toog leen ba naan ci pétrole bi ba pare, bu kenn dem, yéen ñëpp toog leen wér fekkee ko ba mën koo consommer. Di jiital ñaanal bi nag, di ci jiital nag sëñ Muntaxa Bachir balay sa bure, yàlla na sa jàmm yàgg Mbàkke, yàlla na yéen bi oyof balay sa loo fi toog doyul. Ku ne amiin, yàlla na nga am ngërëmal Sëriñ Touba ñi koy sàkku. Sëñ Muntaxa Bachir yàlla na fi yàgg lool. Sëñ Muntaxa, yen bi yàlla na woyof, yàlla na la ci lépp neex, suñ borom dëkk di la ci may ndam ci yoonu lislaam. Ku ne amiin te bëgg Cheikhul Khadim, yàlla na nga dajeek ngërëmal Sëriñ Touba. Sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér. Ñun loolu rek a ñu neex balay sa boo ne woo na woo na kook, boo ne tooy na tooy na xepp balay sa. Ci loolu kese la ñu nekk, waaye dañuy pénétrer rek daw dugg ci kër kilifa diine yëpp. Kër kilifa diine yëpp ñu ngi leen di gën a joxaat seen cër. Sans yéen duñu dara, sans yéen dañu war a tiit, sans kilifa diine yi dañu war a ragal, sans kilifa, parce que voie boo gis am na lu la fay yóbbu ba nga mën a yegg ci jàmm. Te voie suñ borom nag, kilifa diine yi rek ñoo yor code bi nga xam ne moo ñu fa yóbbu ñu yegg ci jàmm. Kon képp kuy kilifa diine, ñu ngi dugg ci seeni kër di leen ñaanal jàmm, di ko ñaanal seeni njabooti bopp, waaye tamit di ko ñaanal taalibe yi leen yaakaar. Yal na Yàlla gën leen a dëgëral, yal na Yàlla gën leen defal jàmm, yal na suñ borom weer seeni noon, yal na Yàlla weer képp koo xamante ne dafa jug pour suufeel leen wala yàq wala xeex leen. Ah, yal na Yàlla gën a dooleel. Nekk leen ci kurus gi rek, suñ borom kun fa yakun moo mën fuuf caaxaan. Ay ca après kilifa diine yi nag, ñi may topp ñëpp réseaux sociaux, TikTok, Instagram, Facebook, Twitter, partout, fépp fu ngeen may seetaanee, yéen a xam ci groupe Futurs Médias la, ci suñu Facebook, YouTube wala ci SSP bi ci internet bi, yéen a xam fu ngeen ñuy seetaanee rek, ñi ngi leen di béggee de pare fas yéene leen a béggal. Ah, kontaan nañ. Après ñooñu nag, équipe bi ma àndal, samay collègues, samay patron, yéen ñëpp maa ngi leen di kontaane, di leen ñaanal jàmm. Équipe bu tey bi nag, Cheikh ak nii. Cheikh, yaa ngi ci jàmm? Yaa toog. Cheikh, ni ngay filmé ma neex, da ngay jaaxaat teg say tànk. Ay ca Cheikh la ñu àndal, sama benn rakk la. Ba pare xam ngeen man ku tudd Cheikh rek daf may neex, dama bëgg Cheikh ak I love you Cheikh, me I love Cheikh, Cheikh rek barke yaa Cheikh. Sëñ Cheikh, ñi ngi lay ziar bu baax. Cheikh mi ak Cheikh mi, ñaari Cheikh yëpp boole naa di leen ziar bu baax. Di wax Malick laa àndal ci leeraayu télévision bi, mooy réaliser émission bi. Rof ma ay tàngoor nag, li Malick di def moom lay dégager man, ça dépend pour mu neex dafa des ci réalisateur bi. Émission bu ngeen gis mu neex rek, xam leen ne réalisateur bu neex moo ne ci gannaaw. Léegi nag nit ki ni muy mel daa dépendre ci ki ci gannaaw. Malick nag laa àndal ci côté réalisation bi, neex-neex yi moo ma koy jox, muy vidéo yi, clip yi, waxtaan bi may yëngal, yooyu yëpp mi ngi dépendre ci El Hadj Malick. Am big up ak Serigne Saliou mi tax ngeen may dégg nag, moom itamit c'est un frère à moi, Serigne Saliou ak Khadim Cissé Jaxa Cissé Madamel borom Medeski yaay nijaayu wala Pape Saliha, ah Cissé ngaar yi, maa ngi lay ziar bu baax. Khadim moom moo nekk ci caméra yi pour ngeen may seen. Ay ca du ñu def rek lu dul daw laaj leen ci lu ngeen nekk, fàttali leen ni tey am naa 2 millions 500 yoo xam ni dama koy teg ci télé bi. Ah, waa TFM ñoo leen ko may ni ñu ko xaatimee ci nasaraan. Bu ngeen dégloo tuuti ma, bu ngeen ma teewloo tuuti ma liiral leen ko ba xam ndax dana jaar yoon. Nee na: cher téléspectateur de TFM, auditeur de RFM, lecteur de L'Observateur.
Kii aay, kii mën, kii ëpp doole féete gone. Nee na internaute de UGFM, hein, comme chaque événement, Groupe Futurs Médias vous offre des enveloppes d'argent de 50 000, 100 000 francs, 200 000 francs. Yéen ñëpp di ngeen ko jot. Dinañ maye tey 50 000, 100 000 ba 200 000 francs. Nee na waajtaayu tabaski 2023 la tudd. Xanaa Youssou bari doole, kii bari yërmande, kii baax. Société yi xale yi di liggéeyee rek doy na. Youssou Ndour, yàlla na la Yàlla defal jàmm, li yëpp sa doole la. Ñu laaj leen ci lu ngeen nekk doog a ñëw dem. Let's go! Loo am ci son?
May mag bu ma ci fëgg ma
Ci simili laa leen may, ma ni tamit ku dugg ma may la xaalis. Ñëw leen ma may leen xaalis, daw si leen waajal li nga xam ne mooy tabaski bi. Li ma ne ay ca ku sa patron mën génnal gaaw na emploi yi génn waxal patron yi. Ay ca mayeeti na millions yu baree baree bari. Nee naa leen lii ku ko xool xam ne du ay caaxaan. Te dinañ maye xar, ah, dinañ maye xar ba pare dinañ maye ay ndugg. Am nañ fi ay enveloppe 50, 75, 100 000 ba 200 000 francs. Fa la ñuy yem ak yéen nag, ndax lii comme ndimbal la ci tabaski bi. Ku bëgg rek daw sil. Dinaa tibb yi tamit ay loxo 50 000 maye ko ci Facebook bi, waaye dinaa maye ay loxo 100 000 francs, 75 000 ba 200 000 ci téléphone bi. Ma fàttali leen numéro yi nga xam ne ci ngeen ma daan jotee, tey ci ngeen di jaar ba jot ma. Lu ci mel ni 88 676 05 05. Kii maa ko mayoon daaw xar. Ñi ma mayoon ñëpp a ngi. Kii maa ko mayoon daaw. Kii xar mim jullee daaw maa ko may, mi ngi may seetaan. Teral naa fi ku ne. Kii xam naa Pape Cheikh a ko war a may. Teral naa fi ku ne, teral naa fi ku ne. Kii maa ko mayoon. Kii maa ko mayoon daaw xar. Kii maa ko mayoon parcelle, maa ko mayoon. Xamee naa ñi ma may. Teral naa fi ku ne, teral naa fi ku ne. Youssou Ndour def na fi lu ne de, waaye teral naa fi ku ne. Sama teraanga ku ko mën a waat rek dag maa xamul. Barke yoonati bi. Ay ca kon numéro téléphone yi ngeen mën a jaar ba jot ma laa leen di jéem a fàttali le temps que sama invité bi di ñëw. Invité bi yegsi na ba toog, damay maye xaalis rek bàyyi ko mu daal di dugg nag, ñu dem ak moom ci yi neex. Ay ca numéro téléphone yi c'est 88 676 05 05, 88 676 05 05. Ku dugg léegi ma ubbi la léegi. Nga denc sa xaalis nag bañ ko yàq, comme ren tabaski bi yéen a ma gën a xam, mën na metti, mën na bañ a metti. Comme xar yi dafa yéex a génn moo tax ñu waxee noonu. Xar yi mën nañ cher, mën nañ bañ a cher. Moo tax dinaa maye ay 100 000, 50 000, 75 ba 200 000, ngeen bañ ko yàq. Daw gaaw dugal ko ci tabaski bi. Yaa xam xar, ndugg, yëre xale yi, ça dépend de vous. Numéro bi 88 676 encore 06 06. Te woote bi it mën na laa bañ a dikk dara yow. Xam naa bu fekkee di nga perte 500 yi tamit, boo duggee ñu may la 50 000, mooy pertoo dara. Bu dee di nga perte 1000 francs, boo duggee ma may la 100 000, mooy perte loo dara. Kon mën nga ma woo gaaw nu mu gën a gaawee. Émission bi tàmbali na. Amina Poté fas yéene ci may xaalis ba pare bégal leen ci 88 628, mon numéro préféré, 22 22, 88 628 22 22. Am na beneen numéro tamit boo xam ne 88 le 676 07 07, 88 676 07 07. Bu ngeen amee téléphone rek jox ma, ma tàmbali nag maye xaalis, maye greffage. Tey nag greffage yi ñuy maye ñi ngi ci ànd ak waa Amel Beauté, Institut Amel Beauté. Ay cheveux purs laa leen di may yoo xam ne may la ko garanti ko. Dinaa maye tamit ay cuuraay, moom itamit ma nga jógee ca Sédis, naka la Séduc. Ñoom itamit may nañu ay cuuraay yu neex pour yéen, mais dinaa leen may léegi xaalis ak cheveux naturel. Le temps que téléphone bi di am kenn, ma fàttali leen numéro bi. Ku ma njëkk a woo ma njëkk la teral. Fi mu ne ligne bi libre na, ñi ngi may wax ni y a personne actuellement, kenn duggagul ci téléphone bi. Kon profito leen, ku njëkk a dugg ma may la benn loxo léegi léegi nga dem ak moom. Le temps que may dem Facebook live di fa maye benn 50 000. Kii mi ngi tudd Aram Fall. Aram Fall ci Facebook live bi may nañ la 50 000 francs CFA pour nga waajal sa tabaski. Xanaa lii neex na. Aram Fall, merci beaucoup, moi aussi maa la gën a bëgg sama xol. Leila Bodian, Leila Bodian, may naa la 50 000 ci Facebook live bi yow tamit, I love you too. Loolu yëpp pour ngeen waajal seen ay tabaski, di ngeen jot seen i message yu xaalis ci seen i téléphone. Ñu woyaat ci numéro téléphone yi, ku ma njëkk a jot njëkk laa teral ci 88 600 76 05 05, wala rek ngeen wër ma ci 88 676 06 06. Bu la neexee gën ma wër rek ci 88 676 07 07. Ayca, ku ne ci ligne bi Malick, bu noppee noppi naa. Maye rek laay def, maye rek laay def, maye rek lay def. Ayca, na daw gaaw Assane Ndiaye bi, le temps que ma koy get, parce que tamit comme Assane Ndiaye temps yi dafa xew. Assane Ndiaye nag son bi son wu été la, musique gu été, vrai musique gu été mooy musique gu Assane Ndiaye bii may waaj a déglu nii. Di ko ñaanal jàmm ak képp koo xam ne sopp nga ko. Préparé leen ñu déglu son bi, xool vidéo Assane Ndiaye bii nga xam ni macha Allah, ku ko xool nag xam ne vrai musique gu été la. Ayca, loo am ci son jox ma, ñu ñëwaat ci Facebook live bi, mayewaat xaalis ak cheveux ak ay neex-neexu jigéen. Ayca.
Gumanta njuub leen njaay, Maasi Njaay góoru njuub ba njaay, gumbala cambangu njaay, gumbala cambangu njaay, Masamba Njaay wóor, Maasi Njaay góoru njuub ba njaay, gumbala cambangu njaay, gumbala cambangu njaay. Waaw, Masamba Njaay wóor, Maasi Njaay góoru njuub ba njaay, gumbala cambangu njaay, gumbala cambangu njaay, Masamba Njaay wóor, Maasi Njaay góoru njuub ba njaay, gumbala cambangu njaay, gumbala cambangu njaay. Dudu di sa baay, Dudu di sa baay, Dudu di sa baay, Dudu di sa baay, Mariama di sa yaay, Masamba Njaay wóor, Maasi Njaay góoru njuub ba njaay, kumbala cambangu njaay, kumbala cambangu njaay, Masamba Njaay wóor, Maasi Njaay góoru njuub ba njaay, kumbala cambangu njaay, kumbala cambangu njaay. Du solu bàyyi ma, du lekk bàyyi ma, war na sama rakk jee xale bange. Du solu bàyyi ma, du lekk bàyyi ma, yor na sama rakk jee xale bange. Gumba Mbangu Njaay neera nga Tuuba, Masamba Njaay góoru ñoo ba Njaay. Oh, Maasi Njaay, Maasi Njaay, bayu Gumba Ngoone Njaay, Njaay. Oh, Maasi Njaay, Maasi Njaay, góoru Aramo Masamba Njaay. Oh, Maasi Njaay, Maasi Njaay, góoru Xadi Masamba Njaay. Oh, sama góobe Maasi Njaay, Gumba, Gumba, Gumba Mbangu Njaay. Goro ci man di bàyyi ci man, ma ko ne jugal mu jug Masamba Njaay. Ah. Goro ci man di bàyyi ci man, ma ko ne jugal mu jug Masamba Njaay. Waaw waaw. Goro ci man di bàyyi ci man, ma ko.
Bàyyi ci man ma ko ne jugal mu jug Masamba Njaay. Goro ci man di bàyyi ci man ma ko ne jugal mu jug Masamba Njaay. Ah, goro ci man.
Alaaji Malick yaa aay, Chéri Kumba yaa aay, Assane Ndiaye mën na waaye yow mi yaa aay. Ayca, boo amee ku ne ci ligne bi rek jox ma ko gaaw ñu baral li ñuy mayee. Ah, invité bi yegg si di nuyu Bobby Séri Kimi, I love you baby. Séri Kimi ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, doomu ndeyu sax. Ayca, di nuyu mon amour, man damay nuyu, man sama mon amour laay nuyu. Ah, dañ koy tere fii nuyu sa jëkkër. Ah, man damay bañ ca dugg ma maag moom moo tax ma koy nëbb nii de. Xale bu gën ñëpp, koo koy gën ñëpp, jëkkëru Poté gën ñëpp la tudd. Amatul ay monsieur X ak yii de, bilaay noonu la tudd. Papaam ba mu koy tudd da koo tuddee gën ñëpp, chéri Poté ca liir ba gën ñëpp. Ay ñu daal di demaat jël benn téléphone rek, ku njëkk a dugg rek xamal ni sa xaalis a ngi lay xaar ci 88 628 20 20 waaye 88 676 05 05. Koo njëkk a am rek jox ma ko. Merci mon amour, merci. Merci beaucoup Amélia. Nee naa leen Amélia loo ñaaw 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 boo demee ci moom da ngay rafet. Dama leen ngeen seeti Amélia pour ngeen retrouver wu ci moom nag. Da ngeen di dem ci page yim am Instagram wala TikTok, ngeen bind Amel Beauté, ay numéro téléphone am ma nga fa. Bu de la part de Poté moom da ngay am réduction 10 %. Ay ca 88 676 05 05 ma jël léegi benn téléphone maye ko. Kilim yëpp a ngi tàkk, man maa mel nii damay sot, damay yëbb, maa ngi nii di tuuru nii, maa ngi mel ne ko am fit, maa ngi tuuroonu ne. Man sedd bi sax damay xaw a tuuru, tàngoor bi nag damay tuuroonu ne. Ay ca 88 676 05 05, 88 676, 88 676 06 06, 88 676 07 07. Ay ca boo amee kenn Malick, nit ñi xam ne tàmbali nañ maye, koo njëkk a am jox ma ma may ko, ndax nit ñi yeewu xam ne tàmbali nañ. Le temps que ngay am kenn ci waaw, kii nee na cim gën ñëpp chéri Poté.
Waaw, ok, waaw.
Ah, salaamaaleykum, da ngaa dugg ndekete.
Allo.
Da ngaa rëcc wala ñoo la jël? Allo.
Allo oui, allo oui.
Tonton.
Oui, allo.
Na nga def?
Maa ngi, ça va.
Ça va, man waa, man waa.
Ça va, ça va bien.
Waaw, man ça va, waaw.
Ça va.
Yow nag ça va?
Ça va, maa ngi sant bu baax a baax.
Yow nag foo may woowee nii?
Ah.
Yaa ngi woote fan?
Maa lay woowee Touba.
Yaa ngi may woowee Touba.
Waaw.
Léegi yow sa xalaat bu gàtt, loo bëgg ma may la wàccal nga waajal tabaski bi wala loo lekk tey nga bëgg?
Tey waajal tabaski bi laa bëgg de.
Ah, ma may la loo waajee tabaski bi wala ma may la loo lekk?
Waaw, lu bari, lu bari sax.
Ah.
Waaw.
Kon may naa la 75 000.
75 000.
Loo ci teg jënd xar.
Waaw, amiin, merci beaucoup.
Ren xar yi cheruñ.
Ah, cher na de.
Ah, ay ñaata nga dégg gum fi mu ne?
Maa ngi dégg ay cent et quelque kay.
65.
Non, cent et quelque, 150 yooyu.
Mooy xar daan jar million, bu demee ba wàcc ba cent doo sant, développement amul. Ah, xanaa yow fee nga daan jëndee xar?
Ah, fan bi?
Ca gannaaw fi ñu jëndee.
Ah, man dara.
Ci gannaaw Xanaa ci gannaaw.
dara ba laa jëndee mais. Laaj naa mais 150 lan ko.
Ah.
Dara ba laaj naa de ñu ne 150 kay.
Ah, kon nag boo ci tegee 15 di nga am léegi xar bu 150.
Ah, waaw.
Ren di lu mat ndawal.
Waaw.
Man sama jëkkër ma jëndal xar moo xam ne million bañ na ko.
Ah.
Sama jëkkër ma daaneelal xar mu bañ million. Xar mi ñëwoon daaw, xaru ren bee ko ëpp.
Waaw, baax na, naa si yokk jënd xar kon.
Jërëjëf, message baa ngi noonu may dégg muy daanu sa téléphone.
Ok, waaw. Jërëjëf.
Sama jëkkër ma nettali leen, man nag damaa mën a nettali.
Ñëpp xam nga lu mu def? Ah, loo wax? Ah, waxaatal ma dégg. Nee nañ bu ma ko wax cat damay dugg. Xar mi nii la jaar, ñëpp di ko gis. Gën ñëpp lii la def. Ma ne ko waaye yow gën ñëpp looy def nii? Mu naan xanaa bëgg laa teral. Yaa ngi teg sa bët. Ma ne ko waa gën ñëpp maa li jàmm. Mu naan ma xanaa bëgg daan ñi fi ne woon rek. Ñi fi jotoon jaar, kii ñëw dóor na leen. Damaa mën a tooñ bilaay, yii may def yëpp ku ci mer di nga dem safara, damay tooñ. Wooy biir bi. Gën ñëpp daal lii la ma defal. Jëkkëru Poté noonu la tudd, gën ñëpp. Ay waay, boobu tur bu neex, gën ñëpp. Mon amour gën ñëpp. Nu mu tudd gën ñëpp. Madame nan madame gën ñëpp. Ay ca joxaat ma keneen ma mayewaat gaaw. 88 676 05 05, 88 676 06 06. Numéro yii may wax boo ci làmb rek fi mu ne dafa libre. Kii dafa dugg rek ñu jël ko, pertul sax 200. Maa li xoolal man ñaata la perte. Pertul dara. Da ngay dugg rek ñu jël la, doo yàgg ci ligne bi. Ay ca, ay ca, madame gën ñëpp moo ànd ak yéen nii di leen bégal. Ay lii ku ci mer, ay lii ku ci mer ba naan Poté kum fi gën. Sama jëkkër ma ko tudde, monsieur gën ñëpp, chéri madame gën ñëpp. Ay ay takk bi ku ma yëgal doo ñëw, dañoo dem ba sonn ñii. Ah, xanaa moom ak ay xaritam ak maag samay xarit rek, samay mbokk sañu ñoo bañ a ñëw. Ay ay, jëkkër a ngi ñëwaat, jëkkër a ngi xeeñ nii. Wuy seede yàlla, jëkkër jëkkër nii ku xool ni ma bellee xam ne maa ngi di demaat, jàpp leen ma baax na. Te bii moom xam naa bi laay dama fay toog sans départ rek si moom. Non, man jombale ma sama bopp ay tas de, na neex ma toog, mu naqari ma daaw. Damay dégg nit ñi Poté ku baax la, amul sens jëkkër mais daa baax. Poté sikk bu neexee dëju, bu naqaree daaw. Sëy du force du xare, man xeexuma kenn, suukar lay dund ba àjjana. Ku ko ci xam teyal, ku ko ci bëggul baal. Ay ca ñu mayewaat xaalis 88 676 05 05. Xaalis bi ñu leen di may nag, ku ci nekk nang ci ñaanal Youssou Sénégal. Dootul Youssou Ndour mais Youssou Sénégal. Société yi nga tabax jël 400 employés rek doyoon na sëkk. Imprimerie yaa ngi, L'Observateur a ngoog, RFM a ngi. Moo tax ñi ànd ak L'Obs, RFM, TFM, groupe bi daal ñi ànd ak ñun rek la ñuy teral. Waaw waaw, kii nee na ma cëy madame gën ñëpp, maa ngi de sama jëkkër gën ñëpp boo ba pare man sama jëkkër ji cat dina ko dugg gannaaw su ba moom dafa mignon yii nekk gaynde njaay mbëroo di ba pare sama jëkkër da ngay man léegi xam nga lu may def nii. Eh, bu ko dugalee yooyu tamit sama jëkkër ji boo ko dugalee àddina yàqu. Lii de dem ba buntu kër Sonko xale yi tëdd sama kaw ma ko gënal. Ñëma ngaa dugal kii kii de kaay wax la kii moom bu duggee kaay wax Sénégal day tas. Xam nga Macky jubale na démb Poutine ak ki mu doon xeexal, yow na guerre nga bëgg a dekkal, bul dugal sama jëkkër. Ay jë sëy bi waroon na am bu yàgg de, ñi may mayee sonn nii dama ne ci négocier ak ñoom pour ñu jël dernier guro. Ay jë huit bilaay bu ngeen jàppee samay wax ba rayante ci seen biir, xamoo leen kuy fo, ñi ngi xeex de. 88 boo amee keneen jox ma 88 676 05 05. Xale yaa ngi nii Poté ci dëggam la nekk de, jëkkër da ko yomb baraalon ca aras, lii la yàlla dogal ba pare yàlla indil ma monsieur gën ñëpp. Ay ceebam niin na fondem far laa xam weex day laax ba mu far pour sama laaxu jëkkër laay dafa jonge day xëy di ma laaxal. Moo koy njëkk a yàgg. Man de lii du jàmm ay man ndax si ah jox ma kii ma may ko xaalis ndax ñii dañ maa bëgg a dugal xale bi lañ bëgg a génne ci télé bi nii. Kii feregul ci soow bu leen tax yaayam ne ko génnal ci cat. Ay mon amour gën ñëpp maa ngi lay nuyu chéri Poté. Mi ngi ci côté bee, côté nit ñu weex ñi. Waaw, mi ngi côté bee rek, xale yi dañ koy wër. Ñoom dañuy localiser turu dëkk, dañuy localiser ne cëpp ci tànkam yàq ma fa nag mu ba ma. Monsieur Youssou Ndour, monsieur Youssou Sénégal, d'accord, mais amoo numéro, dama la bëggoon teral li nga wax ci Youssou dafa rëy.
Youssou Sénégal, on est avec toi. Ah, tout le monde derrière toi, Youssou Ndour. D'accord, mais amoon numéro, kon ma may la léegi 100 000. Ah, kii mi ngi tudd Kadiatu Mbaw. Kadiatu Mbaw, may nañ la 50 000 francs. Téléphone bi ku mu am jox ma rek. Waaw, man la madame gën ñëpp. Ay ca téléphone bi 88 676 05 05, 88 676 06 06. Ay waay, dama tooy de, dama xet nii. Waaw, may ko 50 000. Ay ca Binta Daabo, may nañ la cheveux naturel, moom greffage lay ñaan. Binta, ñëwal fii léegi. Waa Amel Beauté lañ àndal tey ci cheveux purs yi ñuy maye. Ah, ku ci bëgg nag greffage, dawal Amel Beauté. Cheveux yi pur na. Xoola bii ba ma ko tegee ba tey, baax a tax mu yàgg sama bopp bi. Baax baax, mi ngi nii, damay bees nu ma neexee. Sama jëkkër ne ma takkal lu la saf may fay. Ba pare ne ma sa yaru gi, partie bi yaru ci yow laa bëgg nga yàq ko mu réew ba dof. Sama jëkkër lii la ma wax, damay gën a réew nag. Dès que ma dégg madame gën ñëpp, damay gën a réew ba dof. Man kan moo may fekk di ma doon naan ma pote yaru, man mu màgg mii, bant bu dëgër boo ko jubbantee lu ñu wax du ngeen ma damm baleen ma nii. Ay ca jox ma ko ma may ko xaalis. 88 676 05 05, 88 676 06 06. Bu leen mës a fàtte ni maa ngi sañsee élégance. Ay ca jëlal boutique bi may solo, boo fa demee nekk grande dame rek, bëgg sa bopp hii am classe, kooku nag moo ëpp doole. Jëlal lii, mi ngi nii, lii la lay solal boutique bi, Marie Niass borom élégance boutique. Ba pare ay arrivage yu bees tax. Yéen ñi amagul ay tenue gu tabaski, dem leen fa. Yéen ñi amagul ay tenue soirée yu ngeen baalijee lendemain tabaski, dem leen fa. Yéen ñi nekk ak seen jëkkër bëgg chaque jour di defar ba mu baax, parce que góor lim gën a bañ nga won ko taar mu takk la, ngay oddoo ko ñuux sër ak takk bopp. Ba leen loolu, dee leen sañse, sangu ba set, sañse yàggul, bëggal leen seen jëkkër yi. Mais xale yi far la ñuy bégal, bàyyi jëkkër. Génn leen ci loolu. Wujju yi ngeen di am lii ko indi, teel a nelaw, ëmb mel na dof, di nàmpal kër ga xeeñ. Génn leen ci yii, nay gën a metti. Góor loolu la bëgg. Tànk bàyyiwul bu ngeen bàyyi sa jëkkër, tànk bàyyiwul ne la dee naa, bul bàyyi. Looy njëkk a bàyyee sopp. Ay ca conseil la pour jigéen ñaa, du ay menace. Ay ca jox ma ko ma may ko xaalis. Kii nag ci Facebook bi la nekk, mi ngi tudd Amina Satomala, Aminata Seck. Aminata Seck, may naa la 50 000, Aminata Seck ci Facebook bi. Khadim Diaw, may nañ la 50 000 ci Facebook bi ba tey. Khadim Diaw, may nañ la 50 000. Ndeene Ndiaye, Ndeene Ndiaye, may nañ la 50 000 yow itamit ci Facebook bi. Mbay Ndar Njuur, Mbay Ndar Njuur, xam liir ko moom sax dem na, amatuma ko. Fatma Kan, madame Seck, may nañ la 50 000. Amina, may ma cheveux naturel, sama jëkkër amul xaalis. Ay ca Fatou Mbeng, may nañ la cheveux naturel, boo ñëwee léegi fii ñu jox la ko, waa Amel Beauté ñoo la koy may. Ay ca 88 676, téléphone bee gën a gaaw, ku ci dugg ma teral la ba pare nga dégg voix bu neex bi. Ah, mon amour gën ñëpp. Ay ca 88 676 05 05 wala 88 676 06 06, 88 676 07 07. Ay ca Malick, koo njëkk a am ma jël ko. Après loolu damay daal di préparer tonton bi mu daal di ñëw nag indi ñu ci démb ay woyu démb, macha Allah, mais yim génne tey a dàqati. Ok, démb dëgg la wax de, démb dàq tey. 88 676 05 05 ci doole Youssou Ndour. Ñaan leen rek pour Yàlla xam ne bëgg ngeen, mais suñ borom décidé na ci moom ba noppi, borom kër gi. Waaw, ñaan leen pour Yàlla xam ne yéen ñi muy bégal bëgg ngeen. Youssou de ay nit la dajale di leen fay pour Sénégal bëgg. Ñun ñii dañoo takk jaam nii pour yéen kese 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 kese. Ñu ne déetawaay mu teg ci ay millions pour jàppale ñi ko bëgg ci tabaski bi. Ay ca 88 660, 88 676 05 05. Ngeen ma waxaatal la lan? Ah non, dama ne loolu sax im laa koy def im. Non, dama ne du saaga de. Wax leen Youssou Ndour lu leen neex.
Mais ku jëlati photoom taf ko di wax ci moom négatif, bañuñu loolu, def leen ko, parce que réew boo fi nekkee wax sa xalaat dara newu ci, mais gestul sa baay, xool ndax matal na dépense am wala am na 400 employés comme Youssou Ndour ba noppi. Bu sa baay supérieur yi bàyyi Birane Ndour, bu la neexee lu la neex wax ñu baal la, mais ku ko fi defati dinañ la taf laaj kuy sa baay. Lii maa ko génne, te ku ko def man Poté ma may la 100 000 ak foo ne. Youssou Ndour ci réew mi ku ko tafati wax ci moom loo warta wax, ñun duñ la saaga de, dañ lay jël taf la enquête kuy sa baay, lu mu fi def, koñ ba sa baay dëkk lu mu fa def. Waaw kay, bàyyi leen xel, danoo sonn. Amina, may ma li nga sol, li ma sol de benn la mbay, xaa ma jox la ko rek toog, élégance moo ko solal. Marie Niass, ci kanam tuuti dinaa ñëw joxe numéro téléphone am, woo leen ma ci 88 676 07 07 pour ma mën leen a teral. Kii Amina, man la Xaadim Jaw. Ah, jot na xaalisam, nee na Xaadim bi ñu may léegi 50 000 moo ñuy remercier, nee na jot na xaalisam. Waaw, maa ko wax, maa ne balaa kenn di ko taf geesul laaj sa yaay sa papa ban njariñ la amal réew mi nga soog a taf bàyyi ne son. Maa ko wax, ku mat ku metti ñëwal taxaw. Ay ca 88 676 05 05. Wallaay wallaay wallaay, Amina wax nga dëgg, ku mel ni Youssou Ndour ci réew mi suñ ci amoon 100 100 bari na, 5 Youssou Ndour rek. Youssou Ndour moom donc du artiste planétaire de. Fu ngeen bàyyi Michael Jackson, Bob Marley, ah ki may déglu temps yi Alpha Blondy, planétaire, fu ngeen bàyyi ñooñu, ay Maître Gims, luñ defal seen réew, ku ci nekk yaa nga tuxu beneen dëkk am jet privé di ko dawal. Youssou am na xaalisu ñetti avion, bañ ngeen daanu def fi émeute, moo tax amul Ndour Airlines. Moom dafa baax de, dafa baax, ci kër yu yem la dëkk di dawal oto yu ndaw, ndax lan? Di dimbali ñi mu tane ak bañ a wone dooleem. Kooku nag moo mën, moo ëpp doole ba pare nëbb ko. Ay ca ñu daal di demaat ci 88, diineem permettre na ko, xaalis dañu koy lekk. Ay ca 88 676 05 05, 88 676 06 06, 88 676 07 07. Ku ne ci ligne bi jox ma bala maa demaat Facebook live di mayewaat loxo 10 000 ak ay cheveux naturels yu ñu Amélia may. Merci beaucoup. Let's go. Koo am Malick, maa ngi compter ba 5, maa ngi compter ba 10, maa ngi compter ba 10. Ku ma fekk ci ligne bi may la enveloppe bu doy waar. Waaw kay, ngeen ñaanal ci borom kër gi enveloppe bu doy waar. Fii la xewee, bu doy waar. Ay ca 1 88 676 05 05, 88 676 06 06, 2 3, 88 676 07 07, 4, 5, 6. Koo am jox ma téléphone bi, fi mu ne libre na, daw leen li ngeen dese ci crédit ngeen woo ma ci bëccëg gi, ma daal di leen ci teral. 88 676 05 05 wala 88 676 06 06 wala 88 676. Waa Youssou Ndour moo bokk ak Bouba Ndour. Bouba Ndour mooy waxkatu dëgg bi nga xam ne moom politikul, farul ci Sonko, farul ci Macky, ci Sénégal la far. Waaw kay, moom montrom bi mu takk la bëgg, moom yoonam ci dara, ku ko toj lay bañ. Kookoy Boubacar Ndour. Waaw, mi ngi mel ne kii rek, sama waa ji rek, Aline Tall, moom fee la far. Aline mooy sama frère bi, moom si Sonko la far, man waaye man si Macky laa far. Sama frère maa ngi moom dañuy xuloo chaque jour, dafa bëgg Sonko. Ah, du ñëwee sama kër daan ma ah may boy waay waay Sonko waay, ma ne ko yow xam nga la may ma jaam dégg damay reer. Sama frère te Baye Fall la. Ma ne maa ngi ci sëñ Muntaxa rek mbay, maa ngi ci sëñ Muntaxa, maa ngi ci sëñ kii rek, sëñ bi rek, sëñ Muntaxa rek balay sa bure. Di nuyu nag ta Elena depuis Franceville, yaayu Maria ak les Léa, ah tata ta Marie, kooku c'est ma mère. Sama yaay ma nga Franceville, Marie Diaz la tudd, Marie Diaz, tata Marie Diaz. Maa ngi nuyu tata Marie Diaz bu baax a baax a baax. Mbayang, Mbayang, may naa la. Mbayang, may naa la. Mbayang, madame Sène, Mbayang Sène, may naa la. Madame Sène Mbayang, liiral. May naa ko 50 000, mi ngi ci Facebook bi. Waa nee na ay doomam la bëgg a jëndal yére. Dëkk bi dafa metti. Yuusu xam ne li xew a tax mu def lii. Ay ca bokkul ak nag yi nga xam ne ma nga yónni nit ci kër nit ñi te bëggul kenn yëg ko. Si na boo dara de. Youssou Ndour mii si na boo dara, loo bëgg mu leer am nga télé, waaye billaay filmé woo dara. Télé bi day defoo ci sa benn promotion nag. Ay Youssou Ndour bu jugoon benn bëccëg di wane ay baax baaxam, bëgg a wax mooy kan. Ah, ay ëmët day am ëmët. Xam naa dañuy mujj def kon couvre-feu bu gaaw ndax xale yi dañuy jébbalu ji. Ay ca 88 676 05 05 88. Man maa ngi tudd Khadim. Amina Youssou Sénégal, Youssou mooy Sénégal. Amina Youssou mooy Sénégal. Khadim, amoo numéro kon ma teral la. Ak Sona Gueye Ndiaye, Amina Youssou mooy Sénégal. Sona Gueye Ndiaye, nuyu nañ la. Waroon nga am numéro, xool, waroon nga am numéro. Barki Cheikh Béthio Thioune. Ah, réew mi ay fena fi ëpp doole léegi dëgg, waaye xale yi xam nañ de ku mel ni Youssou Ndour amul. 88 676. Amina, may ma 50 000 francs sama doom yi. Ay ca may naa la 50 000. Ousmane Seck, ah Ousmane Seck, may naa la 50 000. Ousmane, di nga gis léegi message bi ci sa téléphone. Ousmane Seck. Ay ca 88 676. Malick, jox ma beneen téléphone ñu dugal gaaw invité bi. 88 676 6 7 8 10 8 9 10. Ay ci allo.
Allo, oui.
Waa, noo def?
Maa ngi fi, ça va.
Xanaa da nga puus ay jigéen pour dugg?
Ah.
Sànq ba tey ay góor kese ñooy dugg.
Waa, gis nga, góor yi ñooy borom kër yi.
Waa, góor yi yéen a ko gën a soxla jigéen ñi.
Waa, gis nga, xale yaa ñuy xaar, soxna saa ñuy xaar.
Te da ngeen koy joxe ji waat rek.
Billaay, xale yaa ñuy xaar ak soxna si.
Kon yéen a jara teral, yéen góor ñi.
Waaw, billaay, boo ma teral rek ma kontaan tey.
Yow loo am jox ko sa waa kër toog.
Kese.
Kon yow da ngaa mel ne monsieur gën ñëpp, chéri Poté.
Waa, gis nga.
Léegi nag dama lay may 10 000, duma la téye ci ligne bi.
Ah, ok.
Teral teral naa la, dégg nga?
Ah, ok.
Dawal gaaw, keneen dugg gaaw. Jox ma keneen gaaw, nii laa koy defee, gis nga, pertul sax 200.
Ok, jërëjëf.
Pertul sax 200. Jox ma keneen ma accéléré ko gaaw. 88 676 à partir de lundi ak mercredi. Nee naa la dañuy tàmbali nag libéré ñëpp. Fi mu ne ñëpp dinañ am ci xaalis yi, ñëpp am ci cheveux yi. Képp koo xam ne sa wërsëg mi ngi ci rek di nga ci am. Mais yi tamit ku ko jot, même boo ñaanul, Yàlla xam na devoir am. Waaye yi tamit ñaan leen rek pour ñu xam ne kontaan ngeen ci Youssou Ndour. Youssou Ndour nag jot na fi mu ne xale yi takk ay njëllam, sol ay t-shirtam, naan jaaraama Youssou Ndour ba fajar. Ay ca 88 ah. Demee nag Pape Cheikh Diallo mi nga xamante ne dina def grand may, loxo yu mag yi ci moom lay jaar. Pape dina mayee ba 100 000 suba, ni mu toll lay demee. Diallo jéeri bàyyi dadeeg Fàllu Diallo, gis naa seen vidéo bi, rafet na trop. Gis naa ko léegi ci statut bi mook doom yi. Jërëjëf, jërëjëf Diallo, jërëjëf. Gis naa léegi nga ànd ak Fadel. Fan yii dama koy seetaan de, dégg naa ko sax mu ne day añi ci Kiya. Pape, xale yeeg may laaj ndax dangaa delluwaat. Pape de mosu faa jóg ndax doom yi rek la bëgg. Pour Pape, Pape tàqali ko wala kenn, doom yi rek la bëgg. Musuma gis ku baaxee ni moom. Pape ak Kiya musuñ tàqali ko. Yàlla day jeexal diggante, waaye da ngeen di séq jàmm. Gis naa sa vidéo Pape, yaag say doom, macha Allah, yaa njaboot nag. Kii nee na Amina, Youssou Ndour rek moo waroon nekk. Duma ci yegg, waaye ngeen di yëngalati dëkk bi. Bàyyi leen doomu jàmbur ji. Youssou Ndour rek moo waroon a nekk la ca topp, ndax kenn du lan. Yow lii lan la nii? Liirama lii sama bëdi. Kii li mu wax, waaye yaa koy liir. Kii lan la bind kii nii kii?
Amina, Youssou rek moo waroon nekk président.
Lu ci topp?
Kenn du jaaxle.
Yaa ko liir de, yaa ko liir, yaa ko liir. Kii li mu wax nii, li mu wax ci Youssou Ndour, duma ko liir, waay. Nee na Amina, Youssou Ndour rek moo waroon a nekk président, ndaxte kon kenn du jaaxle. Ay daa xam yoonu liggéey, mais Youssou bëggul moom baax na. Nee na nay liggéey rek di indi xale yi di leen jàppale. Dem leen si internet bi dégg li sénégalais yi waxal Youssou Ndour pour ngeen xam ne réew mi kaay wax la, ñi baax bëgg nañ Youssou Ndour. Dem leen ngeen xool. Kii may naa ko, barke Serigne Touba, joxal leen ma kii 75 000. Kii wax lii, jox leen ko 75 000. Ana numéro?
Ah, man kii, man ba may xale ba tey Youssou Ndour rek laay topp. Li mu def ci réew mi, li mu wéy ci réew mi, dem na daa gaaw. May naa ko 75 000 ci Facebook bi la nekk, dafa dem. Man ma ne añuma, man tey añuma, ndekki naa tuuti, ñaari suket laa lekk, naan café noir, mais añuma, fenuma de, dëgg la, ñaari suket at café gi ma naanaat si Amélia. Man añuma te damaa war di lekk par minute suukar. Damay tooñ ne man waratuma naan ndox bu bari, waratuma lekk ay mburu yu bari, waratuma sama régime laay wax nii de, xorom non, suukar non, régime la, day tax nga jeex. Yéen a ngi may seetaan ci 2023 bi nag, tarkaal la ma rafet. 2024 bu ñëwee ma dee, fu ngeen jëm? Dans la vie tout est possible. Mais yéen Sénégal loolu du ngeen waxtaanee ay dee. Ah, ñi la bëgg dañuy tiit. Man de xam naa ne yàlla na yéex, mais bu ma dee woon ñi ma mës a tooñ dinañ rus de. Man mësuma tooñ kenn, si dañ may tooñ ma leen di baal. Ndeysaan, xam naa dinañ rus nag, mooy naqar yooyu nga xam ne doo am koo ko présenté, naan ay waay xale bii li ma ko fi def lépp, xale bu baax bii, xale bii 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 bii, fekk man tàllal naa ba ci got. Ay jël 88 676 05 05, ku nekk ci ligne bi joxaat ma ko, ma teralaat ko, ma demaat ci Facebook live bi may waat ay loxo. Amina, kenn du Youssou Ndour ci mim réew, macha Allah, loolu la Wally di def ci réew mi. Billaay xale yi ay jàmbaar lan. Wally gis naa ko mu jënd ñaari camion xar, lim tëgg doom de Paris yëpp jënd na ko xar maye ko. Ah, kii ay jàmbaar. Ba pare dégg naa mu ne day dem si ñi gaañu ñëpp seen yaay jox leen ren xar, mais mënul dajal nit ñi. Ah waaye yéene la rek, man bëggoon naa sax def lu mel noonu. Non, yul kii naan ma yaa ngi koy def, man maay chéri gën ñëpp, maram gën ñëpp. Ay ca macha Allah, Amina, yow rek ci télévision bi amuloo morom. Est-ce que Youssou xam na lii? Moo tax mu ba ma fi may def nii di déliré di bërëngu, dama na ko bañ a xam lu ko dal ni ma def ba xam baaxam def ko ba xam. Ay yow tamit koo xam-xam na la. Youssou ràññee na ma bu baax. Ay ca 88 676. Am naa benn baqata fii, ma xëcc ko mu dem wala mu wàcc mu dem. Xale bu réew toog yow, dama may mouchoir bala ma koo jàllale nii rek. Sama baxate yi di politique du ngeen ci wax. Koo koy borom les séddis. Xoolal xale bi, kii man kii ëpp doole kakak. 88 676 05 05. Merci beaucoup encore tonton Pape Cissé mi nga xamante ne lépp luy teraanga lu war a génn TFM ci sa loxo lay jaar, nga ànd ceeg say rakk ku ci mel ni sa doom Birane Ndour, Boubacar Ndour ak Ndiaga Ndour. Réeroo woog ñoom de looy def ay temps yuusu woola yéen ñaar kese ngeen ko xaaral ma wax ak xale yi. Yaa baax, buggoo yàq famille bi de. 88 676 0 07 07, jox ma kenn Malick. 88 676 05 05, 88 676. Ñii la ñoo may wax loo di ma wax lu ne. Barki Cheikh Béthio Thioune du ci man. Ñi ci gannaaw la, ñi ci gannaaw ñoo bàyyi. Di ngeen ma indil problème biir. Barki yàlla du man. Xaaral may waat ci Facebook bi ba téléphone am. 8 6 8 6. C'est réel, réel force ci lii. Oui, bàyyi leen ma. Yéen di ngeen ma xeeb ba sama tax gi fomm, di ngeen ma wax loo ba sama jëkkër xeeb ma. Ah, ku siicuwul ci lii saful ci yow. Ah, risque la, ragal du ko def. Amina, merci beaucoup, jot naa sama xaalis. Waa Facebook ñoo may remercier nii, noonu la. Jërëjëf, yéen a ko moom. Président Youssou Ndour moo fi jaaroon teral leen ci tabaski bi. Ay ca 88 676 05 05, 88 676 06 06, 88 676 07 07. Ay ca bu ngeen amee téléphone jox ma. Kii mi ngi tudd Kami Diop. Kami Diop, may nañ la 50 000 francs. Kami Diop, Ñaanalal Youssou Ndour mu yàgg fi lool te wér. Moo mën, moo ëpp doole te moo gën a féete gone. Ok. Ayca Kami Diop, may nañ la 50 000, Kami Diop. Ayca, téléphone bu amee 88 ngeen jox ma Malick. 88 676 06 06, 88 676, d'accord, 88 676 06 06, 88 676 07 07. Téléphone bi ñu ngi may wax ni libre na, y a personne, kenn nekk fa. Ku njëkk a ñëw léegi ma yëkkati 100 000 francs may la. Ku njëkk a dugg léegi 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 ma yëkkati 100 000 may la, mais woo ma ci 88 676 06 06 wala 88 676 05 05. Allo kar poté, du ma la fi téye, ma may la 100 000 nga mottali jënd xar dem. Sa morom dugg ma defal ko noonu ci doole borom kër gi. Yàlla na ko Yàlla sàmm ci barki Serigne Saliou Mbacke. Yàlla bu ko dara metti ci àddinaam. Jàmbaar la de. Boo déggee da ngay mer, defoo fi dara. Boo gëstoo xool li nga fi def pour nit ñi, lu la waay wax du la saf, ndax da ngay xam ne coxor coxor lan lay waxal, ab coxor. Nit ñi soxoratuñ, dañoo coxor. Sénégal soxoratuñ. Bu njëkk xam nga soxor da nga daan tiit ku la soxor, mais léegi soxoratuñ de, dañoo coxor. Loolu nag yëfu comédien la. Ay am na sénégalais yu baax nag, am na ñu baax, mais am na ci ñoo xam ne billaahi buñ la ŋànkee ñoo raw ñële waa boor bee. Ay ca 88 676. Tarkala Amina, sa tunique baax na, merci beaucoup, kontaan naa lool Ndéla Ndiaye, jërëjëf. Mais amoo numéro Ndéla, Ndéla amoo numéro quand même, amoo numéro téléphone. Ay ca 88 676 07 07. Koo am ci ligne bi Malick ñu jël ko. Bu fekkee ne amoo kenn. Allo, allo.
Allo.
Ma teral la nga dem wala ma bàyyi la ñu waxtaan?
Allo.
Ma teral la gaaw gaaw nga dem wala ma téye la ci ligne bi ñu wax?
Salaamaaleykum.
Noo def ah?
Ça va, maa ngi fi soxna si, soxna Amina, noo def?
Yaa ngi si jàmm, noo tudd?
Alhamdulilah, Adja.
Adja, ma bañ la téye, teral la gaaw gaaw nga dem.
Ah.
Ma teral la teral bu gaaw nga dem wala?
Teral ma, teral ma, wóoru naa la.
Ah, ñu waxtaan ba ci kanam.
Ah.
Adja, danga may seetaan ci télé bi wala sa téléphone?
Non, sama téléphone laa doon seetaanee.
Léegi Adja, wàññil sa volume bi foofu nga dégg ma man, déglul ci sa téléphone.
Waaw, maa ngi déglu ci sama téléphone, dama génn nii.
Ay ci Adja, foo may woowee nii?
Maa ngi woote Fass Mbao.
Yaa ngi wootee Fass Mbao. Nooy waajee tabaski bi ren? Am nga yaakaar ci tabaski ren bi nii dana neex ci sa côté?
Ah, ñu ngi dundee yaakaar de, parce que c'est un peu stressant, mais alhamdulilah ñu ngi ciy def yaakaar, comme que jot naa la rek.
Jeex na. Léegi nag léegi Yàlla Youssou Ndour la la booleel pour mu fajal la sa soxla ci tabaski ren bi.
Déggal loolu.
Yow li ma la bëgg a may sax xam naa ragal naa ko wax ci kaw, ñeneen di dugg duma leen ko defal ñu mer. Dama lay bàyyeeg ñi ci suuf ñu defal la transfert.
Incha allah.
Xoola sa téléphone Adja, ndax jot nga message bi bala ñoo foog ne dama laa pëtëxal noonu rek nga dem ci ngelaw. Defe naa message bi xaalis bi ma la may war naa yegg si.
Ah.
Dégg nga.
Ma xool ko waaw.
Nang ci tabaski yàgg gone yi, dégg nga.
Incha allah, merci beaucoup.
Ayca, merci beaucoup Adja. Moom itamit teral nañ ko ci suñu doole ak doole borom kër gi gannaaw Yàlla ak yonent bi. Mi ngi noonu. Depuis ci suba la woon ba tey. Paccal naa li ngoom toj ci kaani dara. Kii borom guitare geeg may ree rek. Ayca, ñu demaat ci Facebook bi. Téléphone koo njëkk a am nii laa koy defee, duma la téye sax ci ligne bi, teral la nga daal di dem. Dama lay teral rek nga daal di dem. Kii laay nuróol maire bi daan def journal RTS, tata naka portugais bi, ta Elisabeth xaw ma, ta Joséphine xaw ma nan boro, ah miñeen baro sey waaw. Ayca, jox ma waaw 88 660. Ay waay, ki fi jóge teral nañ ko de, dégg naa. Ay waay, ay waay, ki fi jóge nii teral nañ ko waay. Kii waay bam bam maase na waay. Ah waaw, Youssou defe naa moom tamit dana def nii ci côté bi. 88 ku duggaat koo am jox ma ko 88 676 05 05, 88 676 07 07, 88 676. Merci beaucoup borom élégance Marie Niass. Merci beaucoup Borom élégance Marie Niass moom moo ma jox yére bu rafet bi. Ku ngeen am ci ligne bi rek jox leen ma ko. Macha Allah, Marie Niass borom élégance moo ma jox tunique bu am classe bi le. Ah, merci beaucoup Marie Niass. Ñu dem jël kii ci Facebook live bi. Ndioba Mbay, may nañ la 50 000 ci Facebook live bi ba tey. Amina, dangaa meilleur, man cheveux rek laa bëgg. May mun a sow, may nañ la cheveux. Ah, yaayu Mbay, Amina teralal sa yaay. Yaayu Mbay, may nañ la 50 000 ci Facebook live bi. Li ñu leen di may lépp, yàlla na rees ak jàmm, yéen a ko moom. Parce que connexion bi ngeen di yàq ak seeni temps xajoon na feneen, mais ñun ngeen ko yéene. Ah, yow tamit ma leen di teral ba ngeen tedd. Tey laa fiy teral nit ba tëral ko. Ay ca 88 676, 88 676, 88 676. Ma maye benn loxo dugal invité bi. Koo ma jox rek ma dugal invité bi gaaw, ndax moom itamit noppi na. Ay ca joxal ma ko li nga xam ne mooy micro, ndax damay waaj a dugal invité bi Xaadim. Ay ca Xaadim a ngi nii. Waa am, waa am, dama bari caaxaan. Ay ca ay 88 88 675, 88 676, I'm sorry, Sex Séduction. Li may xeeñ la ma xale yi laaj, su ma nee nii lii dugg ci sama bakkan yi yegg ci sama xol bi, dafa neex, dafa ëpp. Waa Sex Séduction la seen yëf. Xoolal su ma nee nii rek, oh poto yaa ngi rey sa bopp. Sex Séduction, merci beaucoup encore. C'est ma petite sœur Amina Bey, Yaayu Diagne ak Khadija. Aïcha 88 676 05 05 88. Koo njëkk a am jox ma, du ma téye kenn ci ligne bi. Ligne bi libre na fi mu ne nii. Xoolal sa téléphone, li nga am ci crédit nu mu toll di nga ma jot, ndax kenn nekkut ci ligne bi. Aïcha 88 676. I'm feel headache yaam, mais mën naa muñ, amul problème, mën naa muñ, li ci des bariwul, t'inquiète, naa ko gérer. 88 88 676. Ku njëkk a dugg ma may la enveloppe bu diis. Ki fi jóge teral nañ ko de, ki romb léegi. Bu leen fàtte ni suba ci 17h dimanche ci la Pape Cheikh di maye enveloppe yu mag yi. Man damay maye lu mottali xar dimanche, Pape Cheikh maye lu jënd xar ak ndugg. Kon suba ci 17h yéen ñëpp na ngeen gaaw xaar Baye Cheikh ci Télévision Futurs Médias. Am 88 88 660, 88 676 05 05. Malick, koo am jox ma ko. Ñu ngi may wax ni ligne bi libre na. Ku ci am chance bala may dalal invité bi ma may la enveloppe bu diis nga jënd sa xar. 88 676 06 06, 88 676 07 07. Même bu invité bi yegsee, ku ma damay jékki-jékki rek morceau bi mooy bu jeexee rek ma xëcc kenn ci ligne bi may la ci enveloppe yi. Mais nii nii du ma toog tànk aw ma keneen koo xam ne may naa la lu 10 10 10. 88 676 05 05. Amina, yow rek laay topp. Macha Allah. Youssou Ndour, l'espoir de la jeunesse. Noonu la xale yee ko bind fii de. Dem leen ay waay, kuy dem ci Facebook bi xool liñ bindal Youssou Ndour Sénégal. Ah, yaa ngi koy gis li ma xool. Waaye yow Youssou Ndour, xale yaa ngi koy waxal lu baax di. Yéen doo leen dem, ñu ngi ko koy waxalee SSP ak Facebook ba. Eh, xale yi kii leen jël ndeke. L'espoir de la jeunesse di nga ko tekki après de. Yaakaaru gone yi wala. Ah, kii ñii waxal nañ ko lu rëy tey de. Ah, Youssou mbaa du suba defaat beneen société tamit. Nànk rek, li nga def doy na, bu la kenn patax pataxee. Ay ca jox ma ko ma may ko gaaw enveloppe bu diis. Kan moo yàqamti jël li may maye mu dugg ci 88 600 75 05 05. Ma dem ci Facebook live bi gaaw tibb fa maye greffage. Youssou Ndour is a king. Kan moo wax loolu? Amul numéro ay waay. Nadia bu Alzar, Nadia bu Alzar, Nadia ñi ngi lay nuyu bu baax a baax. Amina, Youssou Ndour dëkk bi ñëpp comprendre nañ li muy représenté ci réew mi. Yàlla na ko Yàlla lafal cat nesson suñu futur roi. Doom ji day woy si. Xale yi bëgguñ jàmm, ñi ngi bind lu ne. Lii maa Youssou Ndour dina yeewu dem xool ko. Waaye Youssou Ndour mbokk mi duñ ko woo mu xool li ko xale yi waxal fii. Ay waay waay, kii réew mi bëgg na ko waaye. Ay ca, allo allo, ku nekk ci ligne bi? Ay ca, comme ligne bi libre na, na kenn dugg gaaw ci 88 628 22 22, waaye 88 676 06 06, 88 676 05 05. Ay ca Amina, soo ci jàppul rek du baax. Ay ca, jàpp naa ci, jàpp naa ci, may naa la 50 000. Moom itamit mi ngi tudd Baye Gana Niass. Baye Gana Niass, may nañ la 50 000 ci Facebook live bi, Baye Gana Niass. Ay ca, Youssou Ndour ci xol, ah Youssou Ndour xol baa rafet. D'accord, merci beaucoup. Ku wax loolu baax Daouda. Daouda ñu ngi lay big up, jaajëf. Youssou rek laaj ñu ko ñun ñi dëkk Europe ni mu ñuy sagalee. Kooku ki ko wax mi ngi tudd Khady Sène. Ay ca, kon mi ngi noonu. Li ma bëggoon wax yëpp yéen a ngi koy wax. Lii xale yi lépp lañ xam, man yéen jaaxal ngeen ma de. Xanaa na ngeen seetaan télé lu bari. Ay ca, Xaadim, Xaadim yi may naa leen de. Ah, day remercier moom itamit Xaadim Jaw. Ah, dafa copier message bi di ma ko bind. Ñoo ko bokk Xaadim, Xaadim Jaw ñoo ko bokk. Ah, Mouhamed Diop, Mouhamed Diop may nañ la 50 000 yow itamit pour nga préparer tabaski bi. Mouhamed, waxuñu la nga lekk ko nag, maa nga may ko sa gel bi. Mayel sa yaay 30 000, may sa papa 5 000, jël 15 000 yi. Ah mais garaawul, papa yi yaay yeey togg nga lekk. Mais papa garaawul, bu mayee yaayam 30 000, may papaam 5 000, yaayam dina togg ci 30 000 yi lu papa ji lekk di. Ah yéen du ngeen xalaat. Lii bu leen ma tuur ay wax, may leen ma rek, may leen ma rek. Bàyyu Dadi Diallo, Pape Cheikh, suba bu ma wàccee yaay yéeg poté day wàcc tey, Pape yéeg suba. Pape foo demoon ak xale yi? Pape Cheikh, Pape yow sa dara wóoratul. Li nga foog ne duma ko wax ci télé nit ñi yëgandoo ko. Paa ba ngi ànd ak ñetti doomam sànq. Vidéo bi laa gis. Wala ma noppi. Am na lu xew ci diggante Pape Cheikh ak kenn ci réew mi de. Ah Pape Cheikh wata wat ar gaay. Maa gis vidéo bi nii. Mu wone doom yi. Am na tànk benn buy feeñ, mais tànk bi da koo nëbb. Pape nëbbatu woo dawoo coow. Yéen ñoo am numéro woo leen ko laaj ko ko muy laabat. Pape Cheikh koy laabat. Xale bu sol cuissard, cuissard xanaa dafa xew. Ba ma ko jëlee ba tey gone yi moom lañ jël. Baax na. Ay ca, jox ma ki ci ligne bi 88 628 22 22, waaye 88 676 06 06. Allo allo allo. Di nuyu yaayu Maria ak Leya, yaayu Pape ak Mamadou, kooku sama yaay la. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Tata Marie depuis France, Franconville. Ay ca, 88 676. Allo allo.
Allô?
Oui, ça va?
Ça va bien.
Na nga def?
Ça va, maa ngi fi.
Yaa ngi ci jàmm?
Alhamdulilah.
Est-ce que neex naa la?
Torop.
Lu ma lu la loo lan moo la gën a neex ci man?
Dangaa dëggu.
Xamoon naa loolu lay wax. Ñoom ndax duñu wax ci sama beauté? Dangaa dëggu. Ñoom ndax duñu wax ci sama taar? Yéen ndax du ngeen wax ci sama sexy? Ay ca, ak lanaat moo la gën a neex ci man?
Jongoma.
Ok, jongo ma nag taxul ma taaru de, jongo ma la wax, jongo ma. Maa la ko présenté. Ak lan encore?
Baax.
Ci laa la mayee 10,000. Ay ca, présenté wul, wax ñu yaay kan ak foo ñuy woowee. Di nga gis message 75 000 ci sa téléphone.
Déggal loolu.
Ay ca, noo tudd?
Mati Sagna.
Oh, Mati Sagna, foo ñuy woowee Sagna?
Allo?
Foo may woowee nii?
Liberté 6.
Liberté 6. Ay ca Mati, may naa la 75 000 pour nga préparer tabaski bi, dégg nga?
Alhamdulilah, jërëjëf.
Merci, bàyyi ma bàyyi la balaa sa crédit di jeex.
Merci.
Allez, love you. Ayca, moom Mati Sagna, ci moom rek la ñuy wëree gaaw duggaat ci Facebook bi maye, mais dañuy bàyyi nag suñu papa, suñu tonton, suñu artiste ku ñu yàgg di bégal, ndaanaan bala ngaa mat ndaanaan ci réew mi nga dëkk, mbete nga def yëfu ndaanaan ba yàgg ci lool te defoo benn dégât. Ki ñuy dugal nag day ndaanaan ci ndey, di ndaanaan ci baay. Yaakaar naa ni lu ko waay ëppalee rek mu gën laa yaru. Tonton Amath Samb, nit da koy mag ci réew mi rek, waaye kenn du ko fi gën ci baat bu neex, ci silwise, ci fonk fameek njaboot, waaye wormaal ay soppeem. Ñu gën ko xamit ci baat bu neex boo xam ne bu toogee léegi gën leen koo firndeel. Du ñu def rek lu dul ne ko tonton Amath, bismillah, yegsil. Le temps que tonton Amath di ñëw nag, ñu dem seetaan Assane Ndiaye bii pour mën a dalal tonton Amath. Bu ma noppee rek demaat Facebook, may xaalis bu bari ak ci téléphone bi, may ñu Assane Ndiaye, ñu dalal suñu nijaay, suñu artiste tonton Amath Samb. Ñu xool vidéo Assane Ndiaye bi, dalal ki nga xam ne mooy tonton Amath. Ay ca Malick, demal.
Gumante njuub leen yaay Maasi Njaay góoru njuub ba njaay gumbala cambangu njaay gumbala cambangu njaay Masamba Njaay wóor Maasi Njaay góoru njuub ba njaay gumbala cambangu njaay gumbala cambangu njaay. Waaw, Masamba Njaay wóor Maasi Njaay góoru njuub ba njaay gumbala cambangu njaay gumbala cambangu njaay Masamba Njaay wóor Maasi Njaay góoru njuub ba njaay gumbala cambangu njaay gumbala cambangu njaay. Dudu di sa baay, Dudu di sa baay, Dudu di sa baay, Dudu di sa baay, Mariama di sa yaay, Masamba Njaay wóor Maasi Njaay góoru njuub ba njaay gumbala.
Ayca, bu leen fàtte ni dañuy def enchaînement parce que ndaanaan bi nga invité, yaakaar naa talaam rek la bëgg a wane. Ndaanaan bi nga invité, ñëpp xam ko, xam ko ni am na talent. Bu toogee ci plateau, doyeewu leen ko lu dul baatam bu neex. Tonton Amath nag, nu ñu def lu dul dem ak moom ci baat bu neex bi, waaye dañu koy bàyyi rek nuyu ko ci ko mu nuyoo. Père, ñi ngi lay ziar.
Asalaamaaleykum.
Ñi ngi lay bàyyeeg sénégalais yi, téyel sa micro.
Asalaamaaleykum. Amina Poté. Waaw, maa ngi lay ziare. Di nuyu waa Sénégal, di nuyu waa diaspora bi, di la nuyu.
Jërëjëf.
Di la tatagal. Naan la asalaamaaleykum wa rahmatulah. Waaw.
Ayca, dañu koy bàyyeeg yéen nag, tonton Amath dem ak ñun ci ay woyu démbam. Ñu soog a ñëw nag ci nga xam ne mooy woyu tey yi. Kon tonton Amath, Sénégal ñëpp a ngi lay seetaan, fas yéene leen cee bégal. Let's go.
Dugu yee dugu yoo yaay dugu ñaane. Ah, dugu yee dugu yoo yaay dugu ñaane.
Galo Mbay, yaay ja baax na, baay ja baax na, lii de leer naay. Galo Mbay, yaay ja baax na, baay ja baax na, lii de leer naay. Góor du bennooy, góor du bennooy, góor du benn xol du ñaar, lii de leer naay. Góor du bennooy, góor du bennooy, góor du benn xol du ñaar, lii de leer naay. Góor du bennooy, góor du bennooy, góor du benn xol du ñaar, lii de leer naay. Góor du bennooy, góor du bennooy, góor du benn xol du ñaar, lii de leer naay. Wo wo woy, Galo Mbay mu muy bëgg woy man. Alaaji Sëriñ Mbay la ñu woowee Galo Mbay sa baay ba. Aja Ayda Mbay la ñu woowee sa yaay ba. Medu ma se seeseen daa Kumba Maamur Caam dogo fale maawa joor Kumba Samba yaay jaloor Galo Mbay dogo Galo Mbay borom maami alim yaange. Falla mooy sa maam, Awa Jallo mooy sa maam Galo Mbay le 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 ma way. Waay Fili Jabaate borom Paris ge ma way. Fat Kante la ñu woowee sa yaay, Binta Jallo yi sa maam Fili Seri Maadi yaay Fati yaay Faatu Kante mi Fili borom Paris ge ndeysaan ali noon na yaayam e waay ay ali noon na baayam du ma dellu ndeeme. Galo Mbay borom ñaari maami alim yaange. Bilaay Fili Jabaate mi bañ naa jabaate sa baay le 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 wa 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 waay Fatkante sa yaay ja doomi ndey doomi baay bokk ndey ki ne ma ko la sama xarit Amina Poté jàppante leen Amina te dëgg ba mu waar woo jëm ca kanam waay ndax ko la rey sa dëgg dundal rek dundal ba doy. Góor du bennooy, góor du bennooy, góor du benn xol du ñaar, lii de leer naay. Góor du bennooy, góor du bennooy, góor du benn xol du ñaar, lii de leer naay.
Macha Allah, neex na lool. Mu mel ne tonton Amath, lii da nga koo wëy koo xamante ne dafa am fu ngeen jaar, ndax wëy bii ñu gis wëyu yéene la. Ñu bëgg a ñëw ci kii nga wëy wëy bi muy Gallo Mbaye, seen diggante nu mu demee ba mu jaral la nga ubbee ko tey.
Ndeysaan, amee na loolu sama ko laajee sama xol dinaa si sawar a tontu. Galo Mbaye dafa nekk sama rakk joo xam ni rakk ju mu dëkkul la.
Dëgg la.
Xam nga àdduna moom baax rek am solo.
Dëgg la.
Galo dafa ma jël Du ñëw Sénégal dama ji def ma comme magam bu mu bokk ndey baay.
Dafa bari yërmande.
Bëri yërmande di soog man. Lépp lu muy dugg, dana ci dugal loxoom. Sama diggante moom sax su ma koy wax sax sama xol day tooy.
Day tooy.
Loolu baye baax. Barke Serigne Saliou baax yaru. Nekk nag ca Qatar. Di dagg buumi gàcce yi. Di taral ñëpp barke Serigne Saliou. Am ngërmandeel waajur koo koy Gallo Mbay.
Dëgg la.
Moo tax ma delloo ko njukkal ubbee ko tey si bis bii.
Dëgg la.
Dama seetee Gallo Mbaye soo déggee mu dugal ci fili. Jabaate kooku mooy borom Paris moom it. Parce que moo demee Paris. Kër fili laay dem fa laay dal.
Ndeysaan.
Ak son muy jëkkëram Maadi. Si soxo. Kooku Farkante la ñuy wooyee yaayam. Dama ubbee Gallo mais nag mënuma fexe ba du ma ci dugal fili jabaate.
Dëgg la,
Jabaate. Ak kini màkk lu moomu taw fu mu nii. Am na ñu ngi seetaan de.
Ñu ngi xool.
Ñu ngi teg seen baanaam foo teg seen télé taxaw di ñuy seetaan.
Di ñu seetaan.
Ndeysaan loolu tax ma delloo leen njukkal.
Delloo ñu njukkal.
Ndeysaan.
Tonton Amath, ñu ñëw àndandoog yow ba tey li nga xam ne moom lañ dese ci ay minutes, ñu bëgg a xam sa fans yi nga xam ne ñoom ñoo lay topp, yàgg nga dajeek ñoom, ñi di la wax ne la Amath sa wëy nangam moo ñu neex, ban son moo gën a neex say soppe ñu di la ko gën di wax lu baree bari?
Sama son boo gën a neex sama soppe yi mooy rëbbkat bi. Mouride laay moo woyoon encore lem so jamono. Souvent dañ moom Amath rëbbkat bi da nga ko war a tëggaat. Muy mos moom rëbbkat bi tëggee ma woyu moo nax sal waaye ndeysaan.
Loolu nag bala ñu ciy ñëw, damay dem rek may benn 100 000 wala 75 000 ci 88 676 06 06 wala 88 676 05 05. Bala maa dem ci rëbbkat bi, damay nuyu rek ay jigéenu Cheikh, ñoom ku ci mel ni ñoom Tata Dior, ñoom Anta, ñoom ñëpp bàyyiwuñu kenn, waa Burgos yëpp ñu ngi leen di nuyu, di nuyu jigéenam yi nekk France tamit, di leen woo ci téléphone bi léegi léegi ci biir rëbbkat bi la ñuy déglu, waaye maa ngi leen di xaar ku ne ci ligne bi dinañ ma ko wax, ma maye léegi 100 000 parce que tonton Amath tooyal na xol yëpp tey. Ku dugg ci Facebook live bi xam ne tonton Amath ñi ko bëggoon ñi ngi taxaw ba tey di ko bëgg, fas yéenee ànd ak moom nag pour dooleel ko, ndax loolu la artiste am. 88 676 05 05 wala ngeen woo ma ci 88 676 06 06, ma may leen léegi enveloppe bu 100 000 ci biir rëbbkat bi, parce que nag rëbbkat bi ñi ko bëgg dafa bari. Tonton Amath nag ay wéyam bu mu ci indi léegi rek danga naan démb la ko génn studio. Ñu bàyyi tonton Amath ak Sénégal yi ci rëbbkat bi.
Waaw Amina. Dafa am ñu rëbbkat bi. Ah, da nga fàtte Babacar avocat bi. Bi nga xam ne moo war a lii de.
Boobu dañ ciy ñëw.
Ah, Babacar.
Boobu Babacar xam nga toujours ndaanaan la ñuy mujje.
Waaw.
Babacar avocat bi.
Waaw.
Du ñu tàggatoo mukk te ñëwuñu ci.
Waaw.
Incha allah.
Kon Abdou. Jëlal moom mbëggeel ma en attendant.
Ayca ayca, ñu dem mbëggeel en attendant Abdou.
Waaw. Mbëggeel bi nag dama la koy may Amina Poté.
Jël naa ko mag ki ma nopp wóyal ma ko.
Muy kat mu tudd?
Mi ngi nii di ma seetaan, gën ñëpp.
Gën ñëpp.
Gën ñëpp.
Kon di ko may gën ñëpp, di ko may Amina Poté sama jarbaat.
Jeex na.
Way fu ma jaar ak moom, su ma ko naree wayoo nettalee war naa ni bilaay filaay noon. Bëggoon na ma ma bëgg koy lu ma mosaana am joxoon, noboon na ma ma nopp ko looloy lu ma mosaana am may ko. Suma digganteeg moomuy waajur yaa fa jaar war ma. Bëggoon na ma ma bëgg ko lu ma mosaana am jox ko, noboon na ma ma nopp ko lool lu ma mosaana am jox. Sama digganteeg woowo waajur yaa fa jaar war ma, man de yéemu naa sama séri def ma mere na wallaay. Wey jommi na Amina Poté sama séri def ma mere na wallaay. Buguma ko dul mooma séeri def ma bàyyi wallaay. Amina Poté bëggoon na ma ma bëgg ko lu ma masaana am jox ko, noppoon na ma ma nopp ko lool lu ma masaana am may ko.
Sama digganteeg moomo waajur yaa fa jaar woon ma. Amina sonn na, sama sëri daf ma bàyyi wala bëgguma ko dool. Amina bota li njaaga te ay yaag na walaay yaa bëgg Sëriñ Saali wooy. Le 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 woy woy mbëggeel bu ca njëkk a feeñ ba sa def bi laay Amina doy na booy. Lu may bëgg a wax man Amina, Cheikh Moussa Camara seede na ma lii, Baye Moussa seede na ma lii, Seri Adja Penda Faalo goro Adja Baye Serigne Saliou koko may solal moo bëgg Sëñ Muntaxa Baye yaa ma seede lii, yaa ma seede lii Baye Moussa Camara, Baye Fatoumata, Baye Serigne Saliou, Cheikh Moussa Camara yaa yenu yen bi goro Adja Penda Fall oncle laajo wo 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 kulla aw su jukko ju rafet ji mooy yaa ma sagal Baay Moussa léeg-léeg soo dellu may bëgg a wax laaj ko Fallou Galas Baay Mbeen Fallou Seck Torino Fallou Bintu Seeru Bintu Cuun mbokk ndey Ibra Seck directeur bu ñaawul bee directeur carrière bi Seeri Adja Koura Gueye yéen a ma sagal lii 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 woo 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 Fallou Seck mi la woo Fallou borom Torino Seeru Bintu Cuun mbokk ndey Ibra Seck mi Seeri Adja Koura Gueye yéen a ma sagal woo wooy say mbëggeel lay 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 bég naa si yow chéri kontaan naa Fallou Seck bég naa ci yow Baye Moussa Camara kontaan naa ci yow bég naa ci yow Ñanko Gueye mbokk ndey Alioune Badara Ly monsieur le maire Seydi Fatou Babilaay léeg-léeg ñu fa gay sa yaay bég naa si yow lee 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 woo ami Amina Patel li jig njaaga tey ay njaag Amina mbëggeel ba ñaa ngi sotti bay bëgg a reetaan seytaan ne jay na leen. Amina woo naa la man woo naa la man woo naa la man ba tàyyi wuyoo ma woo naa la woo naa man ami woo naa la man ba tàyyi wuyoo ma. Bég naa ci yow billaay bég naa ci yow kontaan naa Cheikh Moussa Camara bég naa ci yow Goro Adja Penda Fall kontaan naa ci yow. Foo ma fëggatee Fallou Seck foo la fëggatee dama lam-lamee waay waay mbokk ndey Ibra Seck fu ne nga def daraay. Ndeysaan.
Moom su ma ko naree nettaley Amina Poté woon naa ni fi lay noor Alioune Badara Ly yo fa la ñoowee sa yaay. Billaay mat nga meer séeri Fatou Ba ku la lekk dee naa la ma dere le gënum reewooy ma wey. Amina Poté na woo naa la man, woo naa la man, woo naa la man ba tàyyi wuyu ma.
Tonton Amath, woo naa la man bi du ñu def rek lu dul jël ci benn téléphone. Macha Allah, tonton Amath nag baat bi fa mu nekkoon ba tey ma nga fa. Yàlla na Yàlla sàmm te lafal la cat. Du ñu def rek lu dul jël kenn ci ligne bi ci 88 676 05 05. Allo. Ayca, 88 676 06 06. Ku njëkk a dugg ñu may la léegi benn enveloppe bu 100 000 francs nga mottali jënd sa xar, wala bu fekkee yow doo ngay julli nga jënd ci sa xar. Bu leen fàtte ni yére bi ma sol ñëpp a ngi ma koy laaj suba ba tey, nee naa leen élégance la. Yéen ñi ci bëgg wala bëgg yeneen yu stylé caméra bi, wala yéen ñi bëgg leneen lu stylé, daw leen ngeen woo ko ci 77 561, 77 561 69 47. Boutique bi nag mi ngi Liberté 6 extension, presque grande dame yi ci Sénégal yëpp fa la ñuy jëndee ay yére ak dàll, rawatina ay sac de marque yu am classe yoo xamante ne amul différence ak yi génne ci boutique am. Moom nag bu ngeen ko bëggee xam, presque Dakar moom rek laa xamagum ci ku fiy jaay loo xam ne boo ko solee mënoo gis ràññee pur bi ak original bi, parce que bëgg na lu baax, day taxawu def ay commande am fi sac original yi di génne fa la saagu boppam di génne. Nee naa la ay yéreem tamit boo ko solee doo ko nuróolee kenn. Numéro téléphone am 77 la 561 69 47. Presque moo may solal yu bari yu may sol, moom moo ma koy solal, wala Adja Ombaliko chéri Michael. Kon dem leen Élégance boutique ngeen jënd fa seen ay bagages yu toj. Tunique bi it des na fa, ngeen gaaw bala muy jeex. Mi ngi nii, nii la mel. Ma tëmbal ci sama yëf yu baax man ci biir. Ah, li may xeeñ nag moo raw li ma sol. Ay ca ñu wéy ak tonton Amath. Ay ca tonton ngene.
Amina. Damaa kontaan.
Tonton Amath, maa la gën a bëgg.
Ndax dama seetlu ma heure bu ma defee émission rek, sama xol sax day tooy.
Day tooy.
Ndax dañ ko yàgg def maa yow. Morceau bi passé, dama ko wëy. Ay sama mag, sama xarit. Kooku moom ma solal.
Macha Allah.
Muy Cheikh inspecteur Cheikh Moussa Inspecteur trésor bu ñaawul bi.
Lu la waay defar rek war na koo yokk, ndax ku baax nga.
Koo koy góoru Adja Penda Fall. Baax lool. Soo gisee moo tudd si Alioune Badara Ly.
Waaw.
C'est le maire de Koungheul. Kooku keroog ba mu jëlee, ba mu nekkee premier nekk maire Koungheul. Man nag du may wax ni Doudou Ndiaye Mbengue mu ngi koy seede. Man Doudou Ndiaye Mbengue ak Sidi.
Moom laa invité lundi sax, tonton Doudou Ndiaye Mbengue.
Wallaay ñun la jël. Mooy Alioune Badara ak Ly. Maire de Koungheul. Kooku Adja Ndiouf la ñu wooyee yaayam, mbokku ndeyu da di seen.
Macha Allah.
Yóbbu ñu Koungheul. Ñu def fa concert bu mag. Kon du mën ma toog ci plateau tudduma ko.
Dëgg la.
Muy Alioune Badara Ly, kooku Ndiouf ay yaayam.
Macha Allah.
Baye Moussa Camara dama ko jëlalee lu ci njaag te mooy njaag.
Dëgg la.
Nekk taalibe Sëñ Mountakha. Baax lool, am jom.
Macha Allah.
Waaw.
Macha Allah, tonton Amath.
Ñaa ngi ko géy. Di sama rakk, di sama doom, di sama xarit. Bokk ndey den.
Ndeysaan.
Su ma limee damay juum. Bii may nar a wéy nii. Bii laa wéy nag.
Avocat bi moom la ñuy xaar nii.
Kooku mooy Babacar.
Jeex na, ñu dem ci bu Babacar bi bala ñoo waaw. Malick, ci Babacar bi la ñuy tëjee, waaye sénégalais yi dañ leen di fàttali ne leen artiste la waaye référence la. Tonton Amath, nee naa la pour sa ndaanaan man il faut que nga yàgg ci yoon wi te defoo fi déli, waxoo fi déli. Te tonton Amath nag ñi mu bokk ak ñi ko bëgg ñëpp a ko fonk ndax yaram ak tegginam. Ku mu wëy rek intérêt taxul, ku mu yëg la ci biir xolam. Moom Amath Samb mi ñu bàyyi ko nag déglu li nga xam ne moom la woy avocat bu mag boobule, Maître Babacar. Ñi ngi lay ziar yow ak sa soxna ak sa famille yépp. Sénégalais yéen i tamit di leen wax ne leen kontaan nañ ci yéen lool. Ñu découvrir tonton Amath li mu woy avocat bi.
Ndeysaan Amina, ñi ma àndal mooy Abdou Samb mi sama doom. Sama doom la, mooy sama taabu góor.
Macha Allah.
Ak Baro mi nga xam ne album bi di ci joué.
Baro.
Ak Medoune, waaw.
Medoune.
Mooy Baro mi.
Macha Allah.
Sama ménager Alioune Mbaye.
Aline Mbaye.
Waaw, nga xam ne adjoint maire la.
Macha Allah.
Fu ma dem mu topp ma.
Yéen ñi am restaurant nag, tonton Amath mi, bu leen fàtte ni dañ ko bëgg. Dee leen woo tonton Amath Mbaye ja tukuleur bi, ñu ngi lay woo ci tonton Amath ak yenn restaurant de luxe yu am classe yi nga xam ne ay kilifa fay reeree bëgg di déglu tonton Amath. Tonton Amath, ñu déglu la ak li nga wax avocat bi.
Jaajëf Babacar, kookoy Babacar Camara. Aminata Demba Soyaay jam ngaari daliyen. Aminata Demba Soya a jam ngaari dali. Aminata Demba Soya a jam ngaari dali. May na ma nag, may na ma xaalis, Babacar def na loolay jéema sagal ci samay nawle, mooy goro Mama Caamooy avocat bi. May na ma nag, may na ma xaalis, kii de def na loola, moo ma sagal ci samay nawle, mooy goro Mama Caamooy avocat bi. Mama Caam asu benn yi sa yaay mbokk ndeyu Faatu Caam. Le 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 waay. Ababacar Camara avocat bu may bëgg a way man, rëy loo reewu loo soo dëgg ba moom ba wee. Ababacar Camara waay, Ababacar Camara waay, muy gooro Mama Cambi, du gooro Fa Cambi, gooro Seynabu Cambi, jombay dara jaay baay way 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 ju ko cakala yar yow bo nooy avocat bi. Yaa ma woolu ba ma ñëw, nga ne Amar seen mbir na naa ci dugal sama loxo bee, nga jàppale ma ba mu jeex waay. Gis naa la, bakk naa la, bég naa ci yow, kontaan naa. Ababacar góoru Mama Caam wooy. Ku la ne ci maa la gën waay. Aliou Mbaye ne ko ku la yar waay waay Ababacar. Ousmane si la ñu woowee baayam, Seynabou si la ñu woowee yaayam, jom day dara jay baay ju ko cakal la yar ba noo. Su la Yàlla mee, su la Yàlla mee, dal dimbale bi laa ji néew gu doole. Ababacar Kamara ma sangor gaay, day dimbale bi laay aji néew gi doole. Su la Yàlla mee, su la Yàlla mee, ba del dimbale bi laay aji néew gu doole. Ababacar ma sangor gaay, day dimbale bi laay aji néew gi doole. Ah. Ababacar avocat bu may bëgg a way man waay, Ousmane Si mooy sa baay, Góoru maama Caam mi Seynabou Si mooy sa yaay. Def leen ko nu ko Yàlla def mu noppal leen. Su ngeen ko deful nu ko Yàlla def mu ànd ak nu ko Yàlla may ba jaaxal leen. Poté sambale ngeen nga yee yo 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 gay na ko yo Babacar Amina Poté te mooy Babacar mi woy Amina Poté man tey foog ma woy la bala maa dem. Amina yaa bëgg Serigne Saliou Mbacké. Amina Poté yaa ñàkk ki ñaan. Amina Poté Serigne Saliou borom su ma jiitoo di leen gestu rek, su ma leen gisul taxaw nag leen, su ma toogee gisuma leen ma topp da jeg yar mañ Serigne Saliou duñ tàggoo. Yaa bëgg Serigne Saliou Amina Poté. Amina Poté yaa bëgg Youssou jigéen, Youssou maa jigéen Ndour. Amina Poté yaa bëgg Youssou Ndour, Baye Birame Ndour, Dooru Ndour. Amina Poté yaa bëgg Youssou maa jigéen. Amina Poté Jon Bay Baba Jaay Baay du ko sakala radio bono Poté yaa bëgg Serigne Saliou waay, yaa bëgg Serigne Saliou waay. Amina yaa sopp Serigne Saliou waay, ca Serigne Saliou. Amina def leen ko nu ko Yàlla def. Amina Poté def leen ko nu ko Yàlla def. Amina Poté def leen ko nu ko Yàlla def mu noppal leen. Su ngeen ko deful nu ko Yàlla def mu ànd ak nu ko Yàlla may ba jaaxal leen. Poté Poté neexu leenam. Amee Poté neexu leenam. Fili Jabaate neexu leenam. Wooy Amina Poté neexu leenam. Wooy Eliman neexu leenam. Amina Poté neexu leenam. Yaa bëgg Sëñ Saaliw mooy.
Defe naa ni foofu rek la ñuy daw nag tàggatoo. Gàtt na waaye neex na lool. Lii nag mooy vraie invitation, parce que ki nga bëgg nit ñi respecté ko, boo ko tegee ci plateau da ngay fexe ñu gën koo wekk. Moo tax du ma nangu sax di leen bàyyi ci plateau yi, parce que ay wax bu yàggee rek soof. Lii la olof naan gàtt na, neex na, tuuti na waaye neex na lool. J'espère que yéen kontaan ngeen. Defe naa it tonton Amath mii nga xam ne référence la ci réew mi, moom itamit bëgg na lool ci invitation.
Amina Poté kontaan naa trop. Vraiment di la ñaanal Yàlla guddal sa fan.
Amin, amin.
Di ñaanal borom ku waral lépp, muy suma jigéen président Sow. Nee naa soo demee yéeg si garab tàggoo borom dëkk, soo daanoo mu yëg la.
Dëkk ngeen ne booy.
Soo yéegi si soo demee si dëkk.
Waaw.
Yéeg si garab tàggoo borom dëkk, soo daanoo rek da lay yëg.
Dal nag bu yaay yooyu gee koy yee.
Waaw, moo koy yee. Kon fii kenn moom fee taxaw te xoo si suma jigéen.
Dëgg la.
Mooy suñu référence.
Dëgg la.
Góoru ngoone. Barke Sëriñ Saliou.
Dëgg la.
Kon dañu koy tàmbali nuyu bi di ko ñaanal Yàlla gudda fanam.
Amin, amin.
Suñ techniciens yi ñaaw li nga xam ne ñoom ngay liggéeyal.
Dëgg la.
Ñu mel ñoom imaam ak ñi teew nii. Yàlla saxal leen.
Amin, amin.
Si barke Sëriñ Saliou.
Amin Samb.
Muy nuyu sama fans yi. Waaw, sama fans yëpp maa ngi leen di nuyu, di gërëm ñëpp. Lu dale ci Cheikh Moussa Camara. Dafa jàpp ci liggéey bi. Lu mel ni Ñanku Gueye. Ah, Mour Amadou Sène. Alioune Badara Ly, monsieur le maire. Ku mel ni Fallou. Fallou kooku mooy Fallou Seck.
Fallou Seck.
Bintu Seck borom Italie.
Macha Allah.
Mbokk ndey Ibra Seck nag, directeur bu ñaawul bi nga xam ne mooy moo sagal waa Grand Yoff.
Dëgg la.
Ci social rek lay dox. Maa ngi ñaanal ñëpp Yàlla guddal seen Alioune Mbaye bi.
Amin.
Lu ma taxaw ma taxaw ci.
Dëgg la.
Kii nag mooy borom, mooy monsieur le maire Tëngéej moom.
Macha Allah.
Mooy Alioune Mbaye.
Alioune Mbaye, ñu ngi lay ziar.
Waaw, di nuyu waa Kaffrine, di nuyu sama dëkkandoo ñu ma dëkkal fee ci parcelle. Muy Koura du Kore.
Kontaan nañ.
Koura du Kore. Sama jigéen la, sama mama la. Koo koy séeri Modou Thiam.
Macha Allah. Macha Allah.
Di yaay Xadijatu.
Dama koy delloo njukkal ak
Kura, Kura.
Kura Dukure.
Kura Dukure, madame Thiam.
Madame Waaw.
yaayu Khady Thiam. Kooku Aïda Dukure la bokkal benn baay, ñoom baax rek lañ sañ a def.
Ban laay baax ndef.
Baax rek.
De passage kii nuyu na la, Aji Jaara.
Aji Jaara, nuyul ma ko bu baax.
Aji Jaara bu Kaolack.
sama yaay ji Borom Kaolack, ñooñu sama yaay la.
Borom festage, borom festage yu neex yi.
Moom la, Aji Jaara Thiam.
Dafa invité.
Kooku ndaanaan ay yaayam.
Monsieur ministre Aliou Sow mu teew si. Ministre de la culture mu ñëwoon si programme bi Kaolack. Muy Aji Jaara.
Aji Jaara. Kooku ndaanaan ay yaayam. Kontaan nañ.
Waaw.
Jërëjëf ci tonton Amath mi ñu àndaloon.
Attention, sama soxna Awa Cheikh fa su ma ko fàtte, su ma demee mu
Non, Awa Cheikh sama yumpaañ kenn du ko fàtte. Yumpaañ Awa, ñi ngi lay nuyu bu baax a baax, di la fóon. Sénégalais yi kontaan nañ lool ci yéen, di remercier groupe bi tonton Amath àndal. Li ñu fi def dal na xel te neex na lool. Di wéy di leen jox rendez-vous ci suñu ay plateforme, numéro téléphone yi. Émission yi day jeex, waaye bu ngeen wéyee di ci woote dinañ leen di jël. Émission am ak émission bañ a am, bu ngeen wéyee di ñu woo di ngeen ñu jot, ñu mën leen di continuer di jàppale ci tabaski bi. Di gërëm nag ki nga xam ne moo waral lii yëpp, muy Youssou Ndour. Ci sa doole nga tibb, leboo banque, defoo prêt, ñaanoo kenn, du jeu, du loterie. Yow yaa jël ci say million teg ko ci télévision beeg rajo beeg L'Obs, ne képp kuy lire L'Obs, képp kuy déglu RFM, képp kuy seetaan TFM, nañ jàpp ci sa tabaski. Looloo waral waajal tabaski 2023 bi. Wéy leen di ñu woo ci numéro yi: 88 676 05 05 wala 88 676 06 06 wala 88 676 07 07. Sama yaram la du baa. Merci beaucoup waa Chine Lady. Malick, tànk yi ngay génne, sama yaram la du baa. Pour ñi nga xam ne dañoo foog ne dama sol baa, da ngeen di dem ci Chine Lady, mi ngi nii, sama yaram la du baa. Dem leen ci Chine Lady. Dama sonn ci wax ji, damay bañ yaram bi feeñ. Ah, loxo yi ak tànk yee nuroo, mi ngi nii, loxo yi ak tànk yee nuroo, sama yaram la du baax. Gis ngeen, tàpp naa, dégg ngeen ma nii. Waaw kay, pour ñi nga xam ne souvent dañuy sax xam ne poté toog, mais dañ naan poté leneen a nekk ci gannaawam. Ah, bàyyi leen xel, sama yaram la du baax. Loolu nag maa ngi ciy gërëm ñi jàpp boobu ba tey bàyyiwuñ. Boo waxee ñu ne ma poté xeesal day yàq yaram, xale nga, kaay ñu defar la. Ba ma demee ci ñoom ba tey, gis ngeen taar ci man, gis ngeen dal ci man, gis ngeen sama lépp ñëw. Métis la, dama am greffage cheveux nag, ah, ndax portugais la, waaye ñoom ñoo ko yokk, ndax sax tàngoor damay watu. Daaw ci heure bi laa watu woon, lii bejjaaw ci bopp bi yëpp sama karaw la man. Ah, li ci biir nag greffage la, pour bañ leen nax. Kon dem leen ngeen seeti waa Chine Lady ci seen tee yu baax yuy jeexal nit. Pour ngeen patienter, traitement boo koy jël bëgg mu def effet, bul yàqamti. Seen produit yi sûr na, baax na, zéro effet secondaire. Ku ci bëgg am teint bu rafet, sa yaram du yàqu, teint noir wala teint xees pecc, dem leen fa, lu sûr la. Seen numéro 75 la, 524 45 45. Mention spéciale ci Pape Cissé mi nga xam ni bu ko Youssou Ndour woowee ne ko damaa bëgg ngeen jàppale sénégalais yi, mu ne ko may ma ma wax ci sama doom ak Birane ak samay rakk Buuba ak Njaga. Pape Cissé, yàlla na sa jàmm yàgg. Fii kenn jayul kenn, fii waxaluñ fi kenn dara pour suñu place bii ñu toog fi. Nee naa leen suñ borom bawu benn jaam, li am ci àddina képp la ñuy wax. Fii ragal yépp yàlla la. Ku gis nen nag ne nene ni ku am patron bu mel ne Youssou Ndour génneel. Nee naa leen ku ko tafati di wax ci moom, dinañ wër sa baay taf ko, laajte sa baay lu mu def ca koñ ba ak lu mu defal sa ndey. Youssou yor njabootam, yor ay mbokkam, ba pare yoraale sénégalais yi. Yàlla na jàmm yàgg ba altine jàmm ak salaam, ñu invité waat beneen ndaanaan. Gërëm nañ tonton Amath mu baax mu yaru mi. Nee naa leen nii la ñu koy defee saa su ne. Amina Dioum, borom les senteurs de Diagne, xaritu jeeg ji, docteuru jeeg ji, dem leen ngeen seeti ko. Rendez-vous lundi incha allahu rabbi, suba ci 17h nag poté day wàcc, Pape yéeg, mu nekk grand maye spécial tabaski 2023 ci doole Youssou Ndour. Kon Pape doxalal mayel lu jënd xar ba pare ndugg ndugg këru tabaski yi. Kon daal rendez-vous lundi 9h30 incha allahu rabbi fii ci groupe Futurs Médias. I love you vous tous. Merci Malick.